Mairie bi, li mu doon def fan yee ca ginnaaw la bëgg a continuer waat, ndax ñëpp yëg nañ ni mairie Mbour woote woon na ci budget am lu toll ak 100 millions. 100 millions yooyu ay produits sanitaires. Gis ngeen boo demee ci hôpitaux yeeg dispensaires yëpp, équipé nañ leen, jox nañ leen ay gel, joxe nañ ay masques ci dëkk bi, joxe nañ fi ceeb, joxe nañ fi diwlin, joxe nañ fi suukar. Tey ji nag dañuy continuer rek, parce que fii mu nekk nii dañoo ciblé waat 4000 familles. Tey jii may wax ak yow, dañoo ciblé 2000 yoo xam ne dañ leen koy jox en attendant yeneen 2000 yi. Te loolu lépp jàppandi na, ñëw na, dañuy continuer liggéey bi rek. Waaye tey li ñu gën a ciblé mooy sëriñu daara yi. Comme gis nga ko temps yi ni mu mel, ñooñu ñu jar a jàppale lañu. Artistes yi ñu ngi ci dëkk bi, liggéeyatuñu. Ñi nekk ci hôtel yi liggéeyatuñu. Ngi wax na ko léegi, waa Pàcc Lawbe ñi liñ doon yett amatuñ kuñ ko jaay. Yooyu yëpp nag moo tax ñu ne nañ leen jàppale. Jàppale bi nag bari na, bariwul, waaye ñun duñ leen mën a seetaan, ndax maire bi loolu mooy kiyam, mooy rôle am. Maire yi nekk ko fii ne day wut bénéfice wala déedéet, ndax li mu am rek ci population bi lay dellu, ndax ci population bi la jóge woon. Loolu nag def nañu ko tey, te yaakaar naa ni fan yi dinañ ko continuer. Bi ci tegu mooy ñaari appareils yu mag yi ngeen gis, mooy appareils yi nga xam ne dañuy pulvériser ci biir, appareil de pulvérisation lañ koy wax, ci biir marché yi. Moom la ñuy dugg, maanaam di pomper marché yi pour feebar bi gën a wàññeeku, yi nga xam ne jàngoro ji li ko indi gën a wàññeeku. Loolu moo ci seen rôle. Ñoom nag yàgg nañoo liggéey ci affaire bi. Xam nga chaque dimanche ñoom danañu dugg ci marché yi, dugg ci quai de pêche bi, dugg ci garage bi pour liggéey, pomper pour nit ñi mën a jariñu. Moo tax ñu indi appareil yi teg ko ci seen loxo pour liggéey bi gën a oyof. Ñun ñu taxaw sax seen ginnaaw di leen ci jàppale bu baax a baax, ndax am nañu service technique yoo xam ni day taxaw seen ginnaaw pour gën leen a jàppale. Loolu daal moo fi amoon tey. Tey di ñaan ci Yàlla nag mbas mi Yàlla na fi teel a jóge, ndax ñëpp mën a dellu seen i sago, mën a liggéey. Xam nga mbir mi, état bi dafa am lu mu joxe. Sant nañu ko fii, population bi ñëw nañu, gërëm nañu état, li mu waroon joxe yëpp joxe na ko. Waaye état bi tamit dafa waxoon ne maire yi, ndax ñun maire yi, boo gisee maire tamit état la, prolongement état la. Bi ñu ñëwee tamit ñu ne yéen maire yi tamit na ngeen ci def lépp loo leen mën. Ñu wote ci suñu budget comme ni ma la ko waxee léegi. Waaye xam nga boo wotee ci budget, bon, ak fa xaalis bay dugg ba pour génn, dafa am ay mbir yu ci nekk yoo xam ni yooyu dañ koy topp ba mu jeex. Yéex na, yéexul, bari na, bariwul, ñu ngi koy jox nit ñi, ndax nit ñi yàkkamti woon nañ ko te doon nañ ko xaar.
Waaw, tout d'abord damay commencer di ci turu médecin chef, médecin colonel Maodo Malick Diop, ak ci turu capitaine Idrissa Ndiaye, jaajëfal, remercier mairie Mbour ak conseil municipal bi, ñoom ñi jënd matériel bi mettre ko à notre disposition pour mun ñu yombalal liggéey bi ñuy def. Waaw, matériel bi nag matériel u désinfection la, maanaam ay appareils la yi nga xam ne dañ koy utiliser pour xeex jàngoro yi, lu mel ni coronavirus, lu mel ni sibiru ak yooyu. Donc moom la ñuy utiliser di nébuliser ci lieu public yi. Donc moom mooy matériel bi. Xam nga dañu recevoir ay instructions ci autorité bi, ci médecin colonel Maodo Malick Diop mi commandé service national de l'hygiène, mu joxe ndigal comme quoi que chef de service yëpp dañ jël disposition yi, traité marché yi, garage yi, quai de pêche yi ak bërëb yi nga xam ni yëpp ay nit dañ fay dajaloo pour mun a continuer ci riposte bi ci xeexu Covid 19 bi. Parce que temps yi dañu remarqué ni cas communautaire yi dañoo commencé ñëwaat ak doole. Donc yoon la ñu jéem a traité bërëb yooyu, parce que xamuñu ku feebar ak ku feebarul, pour mun a couper chaîne de contamination. Waaw, dañ koy yaatal. Xam nga Mbour la ñu tàmbali. Mbour nag chance bi mu am mooy dafa héberger brigade départementale bi, kon mënuñoo jéggi fii Mbour dem Ngeexoox wala feneen. Donc lu ñuy tàmbali nu ne fii lañ koy tàmbalee, fii lañ koy tàmbalee. Donc dañuy démarrer nañ démb ak Mbour. Incha Allah ci fan yu néew dinañ dem ci yeneen communes yi, notamment Ngaparou, Somone, Saly, Malicounda et Ngexoox. Et en même temps ñu ngi defaale yeneen activité de prévention, maanaam dugg ci kër yi, waxtaan ak nit ñi, sensibiliser nit ñi ci mesures barrières yi, aussi di demaale ci lieu public yi, defaale yeneen activité. Léegi léegi maa ngi doon waxtaan ak Fall par rapport ak émission rajo yi ñu war a continuer waat, parce que mairie Mbour, c'est du ma ne c'est des partenaires, c'est un collaborateur franc, parce que bi mbas mi tàmbalee, avant même mbas bi di tàmbalee, maire mettre na à ma disposition un temps d'antenne dans deux radios différentes pour ñu mun a mener suñu activité d'éducation à l'hygiène. Donc vraiment Merci au maire de Mbour et au conseil municipal.
Ku ko fi indi bokk nga ci li xeex mbas mi. Gis nga, bala ngaa jël sa jumtukaay ne da ngay xeex mbas bi, sa biir dara da cee ne de. Bu fekkente ni da ngay xeexe mbas mi Alxuraan, bala ngaa mën a jàng da ngaa regg. Coono yoo xamante kenn xamul boobu gaa génn. Yenn saa yi da ngay wàcc di xalaat ba sa doom wala sa soxna ne la: "Waa papa, lan la?" Wala soxna la: "Waa lan la? Mbaa da nga am problème?" Nga ne ko: "Déedéet, bant bi ma yett laa xamul bu subaa fu ma koy jaayee ji." Kon donc loolu rek problème la boo xam ne maanaam kenn xamul fu nu jëm ak moom. La ca tegee mooy mbas mi indi na fi Pàkk Lawbe loo xamante ni koo ko waxoon ci àdduna du ko gëm. Ku demoon ba ne Pàkk Lawbe soo fa sàmmee ay xar mu regg, soo fa sàmmee ay nag mu regg, koo xamante ni ay tubaab moo fa daan fees dell, lawbe yeeg wolof yeeg ñëpp fees fa dell. Ñu dem a dem a dem ba kenn ku si nekk samp saw xel, maanaam ba ay nag di fa ruur, ay xar di fa ruur. Xam ngeen ne moom wax dëgg Yàlla du ma ne musiba la de, waaye nag it njàqare moom foofu la mën a yem. Kon donc monsieur le maire, ñu ko jaajëfal bu baax, ndax lii mu def nii mooy wane ne bàyyi na waa Pàkk Lawbe xel. Ñiy xeex mbas mi nag bari na. Mbas mi bu doon jaan, kenn ku si nekk wutalu yet, wutalu yet di dóor. Lii nag bokk na ci tey dóor na jaan ji yet woo xamante nii bu ñëpp defee nii bu yàggul léegi léegi jaan ji dem. Ndax ñi jàng Alxuraan, ah kay, Faatiha ak Falaq ak Naasi médicament bu garaaw la maanaam ci feebar bi. Waaye tamit am na biir téere bu Sëriñ Tuubaa bin taalif mat bi safa yi ba médicament bu garaaw la ci feebar bi, parce que dana yaaman yaroo mu dafa kulli laa yi fara dafa mat bi safa yi. Kon donc docteur yi ñu ngi xeex, waaye tamit jàngkat Alxuraan yi ñu ngi xeex, waaye ñi jàng xasida ñu ngi xeex, ñi dimbali nit yi tamit ngir ñu am maanaam lu jëfandikoo ba seen biir dara nekk ci seen njaboot, seen xel dal, ñoom it ñu mën a jàkkaarloog suñu borom ñaan, ñoom it tamit ñu ngi xeex.